La sëñ Abdou tontoon étudiant ba ma ko ne yéene ni Yàllaa bind àdduna. Bi muy bind àdduna bien fu mu taxawoon ya sëñ Abdou ni ko ginnaaw àddina. Mu jeex. Ginnaaw àddina mu jeex. Maam Alaaji bu Saaxo de radiyallahu anhu ba muy gàmmu ca Dakar ba yàgg benn waay ni ko, benn waay ni mu ni waaw lu ci waay soxla rek nga laaj ma luñ ci xam. Benn waay ni ko góor gi yow booba tey yaa ngi naan Yàlla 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 te kenn gisu ko, ah mais ana Yàlla? Maam bi Saaxo ni ko tay la lan? Mu ni ko samedi. Mu ni ko jàppal ci loxo samedi indi te yow gëm nga ni suba la dimanche. Kenn mënu ko daaneel. Benn waay ni ko góor gi man dama lay laaj lu nekk ci sama xel. Mu ni ko xanaa bëgg waa fen loo doog looloo ci nekk. Ah moo tax sa conscience ki koy gis ak di dégg li sa xol di def, sa xel di ko wax, kooku mooy Yàlla. Lu ni kundung ci moom la jëm. Yaa man yurajja li shadaidi kulliha, yaa man ilayhi almustaka wal mafza. Mu ni gis nga tartar yi fi ñu yaakaar mu fajoo fa mooy ci Yàlla. Ki jàq tey tawat ay problème am kenn la koy wax mooy Yàlla. Yaa man xazainu rizqihi fi qawli kun. Dégg nga te kooku nitu Yàlla bu mag moo ko def. Moo tax mag ñi dañ ko boole ci seeni awraat. Yàlla xam na ni man fekk naa sëñ Mansour ñoom rek muy waxtaan ba ci mujj gi mu ne ma jàngal xasid, jàngal tawassul boobu. Ma jàng ko mu ni ah nee leen amin. Keroog loolu la ñaan. Nga xam ni kon du caaxaan. Yaa man xazainu rizqihi fii qawli kun. Yaa man yow mi nga xam ni xazainu rizqihi ay magasin yi wërsëgam fii qawli kun mu ngi ci baatu kun rek. Bu nee kun rek mu sotti. Um nu xéewalal nu way fa inna al xayra indaka ajmau. Yiw yëpp mu ngi dajaloo ci yow. Maa li si waa faqri ilayka wasilatu. Mu ni aw ma benn jokkilukaay bu may jaar man mii nga xamante ni de pour tawat fa sama ñàkk. Wa bil iftiqaari ilayka faqri adfa'u. Te ki mën a régler sama ñàkk, protéger ko, défendre ko ba mu deñ, kooku mooy yow. Maa lii siwaa qar'i li baabika xiilatun. Maa lii xiilatun, aw ma benn pexe qar'i ci fëgg li baabika siwaa qar'i li baabika xiilatun. Aw ma benn pexe lu dul fëgg sa bunt. Fala in turittu, soo ma dàqee ni ma jógal fii, fa aya baabin aqra'u, moo Yàlla ban buntu lay fëgg? Wa man alladi ad'u, ana kan laay woo? Wa ahtifu, ma téléphoné bismihi ci numéro. In kaana fadluka, su fekkee sa mbaax an faqirika yumna'u, tere nga ko sa jaam bu ñàkk bi, kon ban bunt lay fëgg? Ban numéro téléphone lay woowaay? Xaasha li majdika an tuqannita asiya. Alfadlu ajzalu wal mawaahibu awsau. Ke la mooy taq ripp su amul sa mbaax goo xamante ni ci moom lay jaar ba du découragé ci nga jéggal ko. Alfadlu ajzal, sa mbaax gi daal moo landi. Wal mawaahibu awsau, sa may yii moo gën a yaatu lépp. Gis nga Mu ni nag wa jaaltu mu'tamidi alayka tawakkula, man daal faf naa wéeru ci yow, sukkootu rek, wakkirlu ci yow. Wa basattu kaffi, ma tàllal samay loxo, saa ilan, di la ñaan, atadarrau, di toroxlu. Lii ku ko wax Yàlla. Wa bi xaqi man, ci darajay ki nga xamante ni ahbabtahu, yaa ko soppal sa bopp, wa baastahu, te nga yónni ko, te mooy Seyduna Muhammad. Wa ajabta daawata, nga nangu ñaanu ki nga xam ni man bihi yatashafaru, mu ngi sàkkoo rammu ci barke Yonent bi sallallahu Ij'al lana min kulli dayqin maxraja.
alayhi wa sallam.
Xate-xate bu ñu nekk, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu ca may porox ndoll bu ñu jaar. Ndeysaan, maa ngi dégg léegi ci ki doon jàng fii, mu koy wax: wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi wala balighun amrahu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ndeysaan, sama xel dem ci sëñ Muniru Sarr. Waaw, sëñ Muniru Sarr, soxna Faatumata Si moo ko jur. Yaakaar naa moom lañ tudde sax soxna Faat Si mi mooy bàyyi sëñ Mansour Sarr. Wallaay ndeysaan, sëñ Muniru Sarr dañ ko ni loo xam ci sëñ Moustapha, mu ni moo jëfandikoo wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Yàlla nee na ku ma ragal, ragal Yàlla nag nekk fi du damu loos ak ay xoon, yooyu du ragal Yàlla, yooyu modd la. Ragal Yàlla xam nga bu lu mu doona imtisaalul awamir wajtinaabu nawahi fi zahiri wal batini min haysu yardaahu alxaq la min haysu tarda ant. Temm ci li Yàlla digle, bàyyi yi mu tere, jub ci biir, jub ci biti, defe ni Yàlla bëgg, bañ a defe ni nga bëgg. Boo ko defee rek yaa ngi ci ragal Yàlla. Solal costume, solal blouson te jub, solal yeneen modd yi la mu doon te dëng, di piis ak damm waxin, loolu du ragal Yàlla. Du ragal, modd la. Kooku modd la rek, moom modd, moom modd la. Waaw, Yàlla ni nag ku ragal Yàlla, lu jamono xat-xat ma wutal la porox ndollu boo jaar. Ku wéer sa mbir ci man, ma doy la. Mu ni nag say mbir maa koy joxe benn par benn, ndax lu mu doon maa koy dogal. Mu waxaat ca kanam ni wa man yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra. Ku ragal Yàlla piir, Yàlla nee na sa mbir lu mu doon ma dugal ca lu yomb. Sëñ Muniru Sarr nee na sëñ Moustapha Jamil radiyallahu anhu, loolu boobu aaya la dunde ci kër gi. Mooy Ndakaaru gee mu nekk fa ay at ba tëdd fa, te kenn mësu koo gis muy dox soxla, te soxlaa mësta tar. Xam nga loolu nit ñi dañ dul bind, waaye war nañ cee bind. Maa déglu ci sëñ, dégg ci sëñ Abdul Aziz mu ni al asma al idrisiya bii ci tariqa bi, moom la ko Yàlla jagleeloon ci kër gi. Te nee na ku koy jàng te amoo ci ndigal, mën ngaa doon yéefar. Waaw, moo tax dee leen def ndànk, dee leen laaj ndigal. Waaye gis ay yëf noonu rek, ñu naan la lii man kataba lii, man nangam nangam, nga daal di defe ni dem tëju rek di dóor, di toj. Waaye de ba mu koy def ba yàgg, gaynde ga ni ñu xeet, rawxaan ba ñëw di ñu xeet, ngaa ni ko loo bëgg, mu ni ko nga ngeb rek. Xanaa nga ngeb. Yooyu moom dem leen ci salaatul faatih gën a wóor. Moo tax parce que heure boobu sëñ Abdou nee na al asma al idrisiya, même place nga koy jànge, même lim, même heure, pendant durée bi mu laaj. Kooku kuy génn mënoo ko. Moo tax ay yëf la. Ñu sëñ Muniru ñu ne ko loo xam ci borom daara ji, mu ni wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Seen xol yi, mer yi ngeen faatuwaale, su ngeen dekkee da ngeen koy indiwaale. Parce que bale qadirina ala nusawiya banaanahu, maa ngi koy wax barki démb ci caaro, yaakaar na sax presque 7 milliards de personnes, te kenn bokku ci ak sa morom rëddi baaraam. Ñaata, ñaata, ñaata des milliards de personnes ci àdduna bi, amu ci kenn ku bokk ak sa morom rëddi baaraam.
Xoolal loolu. Xam Yàlla rek ma. Ah, kenn bokku ceeg sa morom rëddi baaraam. Ku nekk sa empreinte digitale yi bokkoo kook sa morom.
Dëgg la de.
Yàlla nag ni dama leen di réaffecté seeni baaraam, réaffecté seen lépp, waaye comme mer yi ngeen indiwaale nag, il faut ma dindi ko. Wa nazaana, dinañu nocci, maa li nga xam ni min xillin nekk na ci ay mer yu ngeen merente woon, fii sudurihim, ci seen dënn yi, ixwaanan, ngeen foonante nag, ala sururin mutaqabilin, doo looloo ci lalu aljanna, parce que mer ak ñuggu-ñuggi xol bomb la, te bomb du dugg aljanna, parce que àjjana kenn du mer, ku mer rek bokkoo. Li xale naa ku mer bokkoo, àjjana la xew. Waaw, moo tax mu ni sëñ Mansour xolu waa aljanna la dunde fii. Ñu ne ko lu tax? Mu ni dégg na lu ne, waaye kenn mësu koo gis mu tontu. Sëñ Mansour benn wax rek la daan jëfe, da daan wax ni li la Yàlla defal moom ngay muñe li la nit ñi di def. Li la Yàlla defal, mais moom ngay muñe li la nit ñi di def nag. Cuut cuut yeeg yooyu nag, il faut mu am nag. Xam nga nit ñi dal dañoo soxor, am na ñoo xam dañoo iñaan. Barki démb bi ma demee Italie, waa ji ma daloon di lekk këram, mu ni ma benn italien boo xam ni maa moom ñoo bokk service. Ma ni ko waaw. Mu ni ma bi ma jëndee oto bu bees da doon jooy. Ma ni ko nga ni? Mu ni ma billaahi, benn damaa ñëw, benn algérien xaw ma benn italien ni ma: "Diouf, fai attente, fai attenzione, na nga def ndànk, parce que sa oto bi bu ko gaaree fu wét, ndax diw mi boobu ba tey mu ngi jooy." Mais nag ma ñëw gis ko muy jooy, oto bi ma am, oto bi ma am teewuma ko ndax soxor. Waaw, am na ñoo xam ni dañoo mënta jooy rek di, waaye daanaka
ñoo raw waay.
Ndax soxor, wallahi. Xoolal loolu, iñaane nit ba mu am oto bu bees ngay jooy. Ah, Pape Sëñ Mbaye Abdou de nee na Yàlla bu wërsëgee Ibrahima Diop welo, nee nga iñaane ko ko mu jox ko moto, soxol di bon mu jox ko oto. Loo ci mën? Moo tax kañaan feebar bu ni mu bone ci, ni mu baaxee ci ki ngay iñaane, noonu la bone ci yow, ndax sa xol dalay lakk, waaye mu baax ci ki ngay iñaane ndax moom day yokk. Moo tax nañuy góorgóorlu. Seydi Hadji Malick nee na nañu fexe defandi aljanna fii. Ñu ne ko nu ñuy defandee aljanna fii? Mu ne mooy ku fexe ba sa xol bi yéene woo ci nit safaan. Xam nga yaa ngi ci aljanna. Jullit piir mayu keneen du xisan xolam. Waaye diw mi li mu am bala maa am jàmm da koo ñàkk. Habib Sarr da daan wax ni ñaar, ñaara ñett am: iñaan, iññeti ak iññeñeñi. Waaw, mu ngoog ndey ku bari woon xam-xam, yal na Yàlla dolli leer. Moo tax mu ni wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Mu ni ñu ni ko Serigne Cheikh, mu ni wa allamnahu min ladunna ilma. Yàlla jël ay xam-xamam ca péeyam roof ko ko, muy wax lu kenn dul gis ci téere. Loolu moom ku ne xam na ko. Ñu ni ko Serigne Abdoul Aziz, mu ne kulla yawmin huwa fi sha'ni, bés bu ne mu ngi ci bu ma ba ma xëti, ndax moo ne ci biti. Moo tax xam kër gi dafa baax. Seydi sëñ ma si lekkan dama koy dégg mu wax wax bu ma sax danaan kër Seydi Hadji Malick seetu bu toj la. Morso boo ci for rek boo xoolee gis sa bopp. Waaw, lu am solo la. Waaw, sëñ Maodo si wax na ko ci dëj bi bërki démb, maa ngi ko koy jottali. Mu ni kër Seydi Hadji Malick boo leen ñëpp sopp, waaye bii sët moo baax, bii baaxul, ko ko def rek gaañu. Boo leen ñëpp sopp. Waaw, wa kullu ma li cheikhihi yuntasabu kaana fal ixtiraamu fihi yajib. Loolu la Seydi Hadji Malick bind ca Fatiha. Wa kullu ma, waxul sax wa kullu man, wa kullu ma, lépp loo xam ni kaana nekk na, yuntasabu ñu koy askana li cheikhihi ci sëriñam moom taalibi, fal ixtiraamu warmaal ga kaana nekk na fiihi yajibu di lu war fiihi ca loola. Mu ne acheikhu sëriñ bi min tawqiirihi tawqiiru kulli alladi min xawlihi yaduuru. Mu ne respect bi nga jox sa sëriñ, lépp lu tourné ci sa wetu sëriñ rek jox ko xorma boobu. Xamoo nii loolu tax ñu naan la laa yata an yowman ala sajadati wajtani bi subhata min mahabati. Sa sëriñ bul bokk ak moom sijaada, kurusam bul ko laal. Maa dégg ci sëñ Abdul Aziz mu ni bàyyi waaj benn góor bu newoon ci kër gi, wallahi dafa xëy rek ñu ñëw ñu ni sëñ Babacar, bàyyi waaj dafa faatu.
Nee na ma wax ko ko ne mu ni faatuwul. Sëñ Babacar ni ko faatuwul. Nee ni sëñ Abdou, jëlal sama kurus nga dem tàmbali ci boppam ba ci weewu tànkam. Dafa am lu mu jàng ci lim bu rëy ci sayfi yu, looloo ko abattre. Sëñ Abdou nee na ma ñëw jël kurus sëñ Babacar tàmbali ci boppam ba ci wewu tànkam, raay ko, mu ni foo jetto. Moo tax ndab yi du benn de. Kurus di yëkkatee noonu du benn. Moo tax wormaal boobu mooy li war. Moo tax nag mu ni nag: ij'al lana min kulli dayqin maxrajan waltuf bina ya man ilayhi almarji'u. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu xool bëtu ñeewant, yow mi nga xamante ni yee lépp ci yow lay dellu. Mu jàng geenu xilaasu zahab. Borom daara ji radiyallahu anhu, da nga daan ñëw fekk ko ziyaar, mu ne way leen geenu xilaas. Ñu jàng geenu xilaas, mu ni àndee leen ami ni doy na. Ndeysaan, sëñ Habib Sarr mii ma la doon wax léegi, dafa am at booba maam Abdou ngi dund, man ma ànd ak sam papa, ñu ñëw ñetti mbaar, ñetti benn barak seen dëkk. Ibrahima Sow xam ngeen ko, Iba Sow ci jàkka jooju, Iba Sow bu Paxa Sow te dëkk ci bunt bi ci wetu Pape Diop, xam nga ko. Jàkka jooju mu tabax, ba ñuy teg première pierre bi, maag sam papa ñoo ñëwoon keroog. Sëñ Mansour, sëñ Habib Sy mii la yebal, moo ñëw. Ba ñu ñëwee, sëñ Habib Sarr ñëw keroog, dafa ni dama am riyaada bu ma def ci 4444 latif ak ñaan yi mu àndal. Moo tax di leen jàng 4444 latif, mooy dam-dama, mooy duma dem, duma dem. 4444, duma dem fenn te lépp di dox. Duma dem fenn te lépp di dox. Donc muy dox la, waaye nag bu leen defee ni ah daa am yu mu àndal, doo toog foofu rek naan duma dem, toog ko téye ko noonu, di nga mujj dem. Mais keroog wallahi Habib Sarr daal di ni sëñ Habib, bi ma liggéeyee loolu, nee na dama tëdd der bi ma toog, nee na sijaada bi ma toog rek nelaw daf ma këf. Nee na ñu lal benn tapis rouge, Seydi Hadji Malick ni cëpp. Nee ni da nit ni ma dafa am yóbbante buñ lay wax, nga wax ko sëñ Mansour, te ci sëñ Babacar moo la koy wax. Nee na ni tut sëñ Babacar ñëw sol tout vert, mbaxanaam mu ñuul mi dong nga ko rax. Nee na ñëw daal ni ma na nga wax sëñ Mansour na joxe ndigal ci yaaman azharal jamila ak genn xilaasu zahab, te ñu jox ko li mu moom. Waaw, nee na ma xëy laajte, ñu ne ma sëñ Mansour sax de mu ngi jëppal. Nee na ma ñëw jub ko rek, ne mun ma doo wax yóbbante jàmbur. Waaw, doo wax yóbbante jàmbur. Waaw, def na ko ay nit ba tey. Loolu moom xam li ci xol yi. Ah, def na ko ay nit ba tey. Nee na ma ni ko ah, comme que yóbbante bi xam nga ko kay, nañ jox sëñ Mansour li mu moom ji nag. Ndekete boobu mooy xilaafa gi. Waaw, mooy xilaafa gi. Nee na mu joxe ndigal ci yaaman azharal jamila ak genn xilaasi zahab, parce que moo tax ku fonkoon xilaasu zahab, genn xilaasu zahab. Am na ci abyaat yoo xam ne rek dama koy kii rek ndax mu ngi guddi te maa ngi leen di jégalu sax, man xawma lu ma, mais daf ci wax ci biir ñaan gi: atmim lana nuurana waxfir jaraimana taqdi xawaijana ya waasi arruhma. Ndeysaan, benn imam bu nekk Géejawaay, góor gu neex la ci HLM Paris, ñoom Cheikh Seck. Dama fa dem gàmmu, góor ga ni ma Duudu, ma ni ko labbayka, mu ni ma damaa dugg ci ànd ak sama benn doom, oto bi mu teg Ca yoonu Tambacounda, waa ji di ñaana ñaana ñaan, naar bi ñaan ba ma ni nee na góor gi nee na mu ni ma papa kii mën naa ñaan. Ne ma ni ko Alaaji Maalik a ko dàq ñaan de. Ne mu ni ma góor gi kii 30 minutes xaw ma une heure de temps mu ngi wax. Ne ma ni ko li mu wax yépp Seydi Hadji Malick tënk na ko ci benn bëy. At mim la naa nuurana, yow Yàlla, Yàlla na nga matal sunu leer. Wax fir jaraimana, jéggal na sunuy tooñ. Taqdi hawaïjana, fajal na suñuy aajo. Yaa waasi arruhami, yow borom yërmande gu yaatu. Doy na. Loolu la Alaaji Tijaan Ñang, maam Tijaan Ñang radiyallahu anhu waxoon ne Seydi Hadji Malick li mu wax yépp ci benn bayit la ko bind. Ñu ni ko ah góor gi Seydi Hadji Malick li mu bind yépp, mu ni dama ni li mu bind yépp li muy bari bari ci benn bayit la ko tënk. Ñu ne ko ban? Mu ni amaatana Allahu ala diini nabi wa hubbi cheikhina al imam tayyib. Yow Yàlla, Yàlla nag ñu rey ci diiñu yonent bi ak sopp Cheikh na Tidiane yi. Génnu lool. Ndeysaan, moo tax xoolal boobu baat. Te maam Roqee Malick Si radiyallahu anha dafa nelaw, bi mu ñëwee sa Baye Mbay doon na ñëw ca maam Abdou ni Mbay doon yaa ma nuyu léegi, mooy ma ne ko waaw, ne mu ni jàng fi geenu xilaasu zaar. Ndeysaan. Xam nga ca biir wa sayyi al jalbi qad jina wa laysa lana min attasawuqi buddun waasi al karami. Xoolal, wa qad jina, dikke nañu la yow Yàlla, sayyi al jalbi ak marchandise mu baaxul, li nu indi dara baaxu ci, waaye wa laysa lana buddun min at-tasawuq, dañuy jaay de. Indi nañu marchandise moo xam ni dara baaxu ci, mais faaw nu jaay. Ñu ni Yàlla waaw yow, ñu ni ko waaw lu tax nga bëgg a jaay yow jaam bi? Mu ni waasi al karam. Yàlla boo indee marchandise mu bon it mu soppil la ko ba mu baax, jëndal la ko prix ba nga bëgg, fulal la ko. Wa dhaakumu jamratun fil qalbi muhriqatun. Marchandise mu bon moom ma indi ak ñi ma ñëwee yow Yàlla ci yow, safara la boo xamante ni mu ngi lakk sama xol ndax bàkkaar yu bari. Waaye nag yaa ni laa taqnatu min rahmatillah, bu leen boya moya mooy ba découragé ci ni di ngeen dajeek sama yërmande. Jaam sañul def lool. Ah, maam Tamsir Sakho day nee na waaja day rey ba rey 99, ñëw ci benn borom xam-xam ni ko 99 personnes laa rey, est-ce que su ma tuubee dina baax? Waa ji ni ko jaay man xatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannam, ku rey jullit te tey ko safara. Mu ni ko kon ma téeméereel la, daal di dagg bopp bi. Dem ci benn borom xam-xam ni ko 99 laa rey, léegi ba maa bëggoon bu ma, mu ni ko laay laa taqnatu min rahmatillah, bu leen découragé mukk ci dajeeg njëggalal Yàlla ak yërmande. Mu daal di koy bàyyi, ku ni ko kon nag tuub naa. Waaye bi mu tuubee rek faatu. Nee ñu gis malaaka yi di ko xëccoo, malaaka safara ak waa aljanna di ko xëccoo. Ñu ni déedéet, nañu xool distance bi mu tuubee, dëkk ba mu doon jëm, bu frontière baak foofa bu gënee jege frontière bële rek. Waaye yërmande Yàllaa ko moo tax Yàlla kenn du ko àtte safaan ci jaam. Mu ni laakin na laa taqnatu tut fii min alxadami, safara woowu di lakk sama xol. Yaa wax ni bu ñu la mooy mukk ba découragé ci dajeeg sa njëggal, kon sa wax boobu mooy fay sama safara bii lakk sama xol. Kon Yàlla fa aatina, na nga nu may fi liqaa bu ñuy dajeeg yow, maatiide li nga xam ni dëleef na ko min ka mu jóge ci yow, minal xufraani ci sa njëggal, wal afwi ak baale, wal ixdaa ak gëm an juróomi ba doo xool sunuy bàkkaar. Loolu dafa jàpp. Kon tabaarakallaahu, ah ñu ngi jéggulu, téye naa leen di soow rek, waaye responsabilité dafa diis. Man seen mbokk taalibe la. Lii ma wax lépp bu jubee maa ngi ko tànk ci Mawlaay Cheikh Mouhamadul Habib, ndax ñoom la daloon góor ga rek ca Ndar, sëñ Babacar Dafa yabal benn góor ca Ndar ni ko demal ma ca gàmmu ga, te góor ga xamul xaala wala kasira. Mu dem di wax, nit ñi daanu. Mu ñëw ni ko man di damaa jaaxle. Sama làmmiñ daal laa yëg ni mooy wax rek, mooy yëngu, waaye xaw ma ci li may wax dara, mais nit ñaa ngi daanu. Waaw, mu ni ko yëfi jàmbur la woon. Waaw, indi. Ndeysaan. Moo tax ñoom, yara alladi naala min alxayraati dunyan wa uxra naxwahu qad yaati. Waaw, taalibe lu mu am, nga xam ni ci barke sëriñam la ko amee. Waaw, te bari na ñoo xam ni li leen gaañ mooy yëg sa bopp. Waaw, kër gi am na ñu fi tànqe te nangootuñ ko tudd. Waaw, nangootuñoo tudd kër gi. Loolu yépp li ko indi rek, mu ngoog. Waaye tabaarakallaahu, sëriñ baa ngi leen di encouragé. Wax na itam mu ngi leen di sant. Ndax lii ngeen def, su leen neexoon bañ koo def. Te moo di dajaloo, def seen kaamil, def seeni ñaan, tabaarakallaahu, yéene ko waajur. Te waajur dafa foor. Waaw, waajur dafa foor. Waajur dafa foor. Du caaxaan. Loolu nee na mu ngi leen ci sant bu baax. Di leen sant itam ci teraanga yi nga xamante ni defal ngeen ko ko, defal nu ko. Ndax ba ñu ñëwee ba nëgëni, noppaluwu leen, bàyyi ngeen seeni liggéey, wala ku ci daw dem tuuti ñëwaat, ngir Yàlla rek, ngir bañ ak bañ dara rate. Loolu kon tabaarakallaahu, ku yàgg ci loxo, nuñ la yore rek nga xam ko. Te nag nun dina nuy dugg fu nekk. Waaw, dëkk yu bari dinañ fay dugg. Ndeysaan, mës naa dem ci dëkk boo xamante ni salade si dañ koo togg. Waaw, dañ ko togg salade, salade sunu togg. Salade sunu togg kay du ko fukk. Ndeysaan, nga xam ni kenn xamul lu mu doon. Waaye te ka dàq togg ca dëkk ba kat lañ ko jox. Waaw, mu togg ko togg ba. Ndeysaan, lu ne ngay gis. Dem naa ci benn dëkk. Ndeysaan, maa ngi tëdd ci néeg bi. Sam papa at mi ma jëkkee yabal benn dëkk, Njóobeen Mbataar la, gële ca Louga. Ndeysaan, booba sam papa, sëñ Abdou dafa dem Maroc. Ni sam papa demal Jooxoor ca Waalo, te Duudu nga yebal ko mu dem gàmmu Njóobeen Mbataar. Keroog booba temps yooyu laay doog a ñibbi si Sénégal. Xamuñu ma. Ndeysaan, maa ngi tëdd ci biir. Waaye maa ngi dégg ay nit a ngi taxaw ci bunt bi nag, naan waaye ba, te kat booba ñoom dañoo jënd oto pour sam papa, pour bëgg ko ko jébal. Wallahi, dañu jënd oto 505 bu bees pul, jële ko Italie. Waaw, indil ko ko. Sam papa ni leen man oto bi taxul may ñëw, ndigal lee ma tax di dem, maa ngi dem Joxo. Gis nga, oto boobu dañ ko indi ba ci sëñ Mansour mi teg ko ci loxo, mu teg ko ci loxo Baye. Keroog ba maa ñëw nii toog, ñu dawal oto bi ba ci biir, daal di arrière ak moom, wan ma ko. Ne ma dañuy dem ba ci borom daara ji jox ko, pour wan la ni kër gi ndigal rek. Waaye maa ngi dugg ci biir, maa ngi dégg benn waaye ngi naan morom mi, ah waaye Baye Dondo doonoo yëpp waay, suñu oto bii ñu jënd ba pare, mu ñëwul ci suñu gàmmu gi, oto bi duñ ko ko jox. Waaw, ndeysaan. May wax benn waaye ngi naan, may wax ñu naan doomam ma fi ne. Ndeysaan. Naan man doomam buy woy sax laa xamul. Te waaw, maa ngi dégg. Naan waa ji booy bi mbaxana sax yoru ko, et puis dafa sulu bopp bi, daa sulu bopp bi. Ma ne Mor Ñeg tey ma dee de. Ndeysaan. Lu ne la ñuy gis. Ndeysaan. Ah, waaye ba ñu demee ci ndigalam rek, ah, kontaan de. Ndeysaan. Yooyu yëpp rek pour wan leen ni nu ngeen nu téyee rek xam nañ. Te xam nañ ni wuutalewu leen ñu ak kilifa yi. Waaw. Yal na Yàlla fay leen. Ñu ngi leen di encourager bu baax. Sëriñ baa ngi leen di encourager. Daayira bi ngeen gën ko téye. Lii ngeen def surtout, c'est extrêmement important. Di daje fii, maa ngi gis ci kii bi lundi, vendredi ak yooyu.
Yéen yëpp ngeen fii daje di def seeni daje, di def seeni xadratul jumaati, di fi def seeni daayira, te ku nekk mënoon ngaa nekk ci sa ruq. Te sëñ Abdou damaa ànd ak moom biti réew, mu ni sénégalais yi fi nekk, ku ngeen gisul nekkul ci njub, ku nekk ci njub rek ngeen gis ko. Waaw, ku ñëw ci sénégalais yi fii dëkk ak nit ñi te nanguwoo feeñ, nekkoo ci njub. Waaye jamono dina ñëw nga bëgg a soxla ñooñu. Te sëñ Mansour daan na wax jote mooy indi joote. Waaw, xam nga Yàlla sax bala nga koo ñaan da nga koy tagg. Bismillahi rahmaani rahim, tagg la di. Yàlla maa ngi yow, maa ngi tàmbali ci turu Yàlla mi nga xam ni mooy taw tool yéefar di taw tool jullit, xéewal ku ne ci àdduna, di yërëm ku ko soob yowmal qiyaama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, Yàlla maa ngi lay sant, yow mii borom mbindeef yi. Mooy li yenn mbokki géwél yi di wax. Xam nga ku ñëw waa bilaay kenn du la yendoog yow delloog loxoy neen. Xam nga loolu moom mooy taj, mooy poñ. Waaye kenn du fi ñëw delloog loxoy neen. Mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla may la nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, mooy yow de kenn du fi ñëw delloog loxoy neen. Arrahmani rahim nga taggati ko. Maliki yawmi diin, yaay borom bés penc. Ah, yaay buuru bés penc. Maliki yawmi diin, yaay buuru bés penc. Maliki yawmi diin, yaa moom bés penc. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla yow dong la ñuy jaamu. Moo tax lu garaawa nga. Alaaji Xalifa Gay, papa yi Tafsir Gay, bi ma dëkkee kër maam Alaaji, maag de foofu la Ablaye Wade mi dëkk. Ndeysaan, bu ma san di def bayaan ci jumaa ji, danaan jamono ngi boo xam ni Yàlla koo nit koo ni iyyaka na'budu, ku dul Yàlla, yow dong laay jaamu, mu wëlbatiku ni la wa iyyaka nasta'in, kaay ma mbaam tugali tugali la. Ah, Yàlla ku ko fi wecc teg keneen ci place am, koo ko jël la def la mbaam di la sëf, dara nga ci mën. Waaw, iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu, waaye responsabilité la la. Yow dong la ñuy jaamu ba pare mu seen la ngay jaamu leneen. Wa iyyaka nasta'in, yow dong la ñuy sukkandikoo, yow la ñuy sàkkoo ndimbal. Waaye benn ñaan nga ca ñaan, tagg nga ko ba pare, door ni ko ihdina siratal mustaqim. Li ma lay ñaan yépp mooy yoon wu ni coow jëm ci yow rek, teg ma ci. Siratal ladina an'amta alayhim, mooy ñi nga ni kaay leen juboo naak yéen. Gayril maghdubi alayhim wala daalin, wallis ñi nga xam ni ñoo xëcc sa mer wala ñu sànku. Kon Yàlla sax boo koy tagg, boo koy ñaan da nga koy tagg. Te tabaarakallahu, ah, xamuñu daal lu ñuy wax sax, ndax bu ñu sañoon ngeen bég. Yal na Yàlla jàppale leen. Ibrahim tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla,